Salaamaaleykum mbokk yi ak xarit yi, ñu ngi leen di dalal jàmm seen 3G TV. Comme ni ngeen ko xamee, bon, di leen wax dal leen jàmm seen émission bees bi nga xam ne mu ngi tudd Focus d'Alpha. Focus d'Alpha nag day dajale lépp li nga xam ne maanaam ci quinzaine yi, mooy ci 2 semaines yi ñu dund, mooy ci côté politique, côté culture, côté éducation, côté social, côté fait divers, lépp li nga xam ne xew na ci maanaam semaines yi, ci 2 semaines yi ñu jàll, ñu jël li ci gën a am solo, ñu def ci taxaw seetlu. Bon, ñun nag ay sénégalais lañ, te sénégalais mooy pays bi nga xam ne, xam nga, pays bu spécial la quoi ci biir pays yi, pays bi nga xam ne léppam dafay tourner autour, xam nga, de politique, d'intérêt, doo comprendre quoi. Bon, du ma ni ras-le-bol la comme ni ko gars yi di defee, mais dama leen di defal juste rek synthèse pour conscientiser surtout nag la jeune, surtout la jeune, surtout la jeunesse sénégalaise nga xam ne dañ koy utiliser à chaque fois. Te réew mu nekk xam nañ ne dafa soxla jeune am, parce que jeunesse moom mooy avenir u ëllëg. Dañ def taxaw seetlu surtout si coronavirus bi ñu nekk ñun askanu Géejawaay, parce que moom laa gën a maîtriser parce que fa laa dëkk. Mooy ci wàllu séddale ceeb bi. Depuis le début ñu ngi naan ñu corona, corona, c'est vrai, corona ça existe, dafa nekk li nga xam ne maladie bu am la bi nga xam ne mu ngi exister. Mais ñun suñu dirigeant sénégalais dañ ci def benn politique bi nga xam ne bu ci lalu xumbaay mumbaay boo xam ne bul comprendre, sincèrement parler, surtout nag ci cadre séddale mooy denrée de première nécessité, mooy ay ceeb, diwlin, suukar, lu kenn xamul. Dégg nañ ci lu ne, ça fait maintenant plus de 2 mois. Depuis le début man juste première semaine yi feebar bi am na, ma ni bon, ñu ne Macky Sall day aider population bi ci côté denrée am na, ma ne bu ko defee day def yëfu cuune. Ah, depuis le début loolu laa wax. Bon, ñu nekk ci APR ak gars yëpp ak sama copain yëpp, ne leen la chose bi mu war a def mooy mu séddale nit ñi xaalis, mu séddale nit ñi xaalis, loolu mooy yoon. Xam nga, depuis le début loolu laa wax. Mais par la suite nuñ def, ñoom fexe nañ ba jënd seen ceeb et tout ça là, ñu dawal même pas un mois ñu gis Alassane Ouattara jox ku nekk xaalis ci réew muy réewu Côte d'Ivoire. Pourtant Macky mënoon na ko def pour dundal tey ñan moo fi nekk tey, bëri na poste dafa daanu tey, Macky mënoon na ko dundalaat bu nekkee falat envoyé xaalis wala feneen ak feneen. Y a beaucoup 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 yi nga xam ne tey jii ay système de transfert d'argent yi nga xam ne mu ngi fi, mu bañ a def publicité, mais tey mënoon na si jaarale tey dundal leen, parce que ñu bëri tey dañoo dee. Xam nga, parewuñ ci loolu, gars yi ñu ngi nekk di wàcce ceeb bi. Ceeb bi tey am na problème, ñi ñu war a am xamoo leen, ñu warta am xamoo leen, doo comprendre. Ñi nañ naa war naa bindu, kii ne noo waroo bindu. Ba pare askanu Sénégal dañ ci information bi ni mu war a jàllee jàllee ko. Juste gars yi am nañ ne moom Macky day joxe ceeb, ceeb bi xam nga kii moo ko géré, militaire yee ko géré, maire yee ko géré, chef de quartier ko géré. Par la suite doo comprendre kan moo war a am ak kan moo warta am. Nee nañ aussi jël na ay étudiants ñu recensé, ànd ak le préfet recensé ci chef de quartier yi, mais bon, du commune yëpp quoi, wala du quartier yëpp. Waaw, man lu ci mel ne man sama quartier, bon, man gisuma étudiants yi fa ñëw di def descendre sur le terrain xool ba man suma kër kenn ñëw fa. Juste toog nañ benn bis, benn dëkkandoo ñëw indi fa benn bon boobu sax c'était pour le maire. Maire moo ñëw joxe saako ceeb la doon séddale par ñaari nit, ku nekk day jël 25 kilos, 25 kilos par maison la doon def. Bu nekkee maison bi cinq familles ñoo ci nekk, six, loolu yoonam nekku ci. Juste maire bi def na acte de bonne volonté. Mais depuis le début moom avec le gouvernement du Sénégal kenn comprendre ko. Même problème mu maanaam fay bu ñuy fay pour gars yi wàcce ceeb bi sax problème la. Ay tonnes 800, ay tonnes 1500 fii ngay dégg, ay tonnes 1000 francs, doo comprendre. Diwlin boo si ñëw doo comprendre gars yi ñu koy wàccee par, xam nga, mujj bi da ngay mujjee mer. Dama ñëw keroog stade, ma fekk fa waa commune Sam Notaire toog fa, ma xool, ma ne fii ñu fi toog ñëpp, fépp fu xaalis amut duñ fa toog. Ñi fa toogoo ñëpp nag ci stade bi, fu xaalis amut duñ fa toog, ñu ngi fa toog. Ma neen war nga ma xool benn jàngat laa def, ma ne ñii war nañu rus bu fi la madame la maire ñëwoon, wala tey monsieur le maire tey Alioune Sall, wala keneen ak keneen ak keneen, wala préfet, wala ku munti doon ki nga xam ne moom lañ jox mu gérer ceeb bi tey, war na mun a am taxaw seetlu wala gàcce wala rus. Parce que ñi fa nekkoon ci stade dañuy liggéey, Sam Notaire lañ dëkk, Géejawaay lañ dëkk, ñu ko ne te ñi ay borom jabar lañ, ñi ay responsable lañ. Mais du loolu lañ leen war a jox comme emploi, du loolu lañ leen war a jox pour benn journée wala ñaari journée pour ñu yenn pour am benn genre 1000 francs, 2000, 10 000, après xaalis bi jeex, métti bi des seen yaram. Kon ñoom ñi nga xam ñoo suñu dirigeant xam nañ ne kon ñoom liggéeyuñu, te loolu jeunesse bi ñoom moom waroon manko loolu, bañ loolu noonu, di toog ba ñu ñëw di leen naw kaa leen wàcce, di leen neexal, toog di lekk seen mburu pour fay leen benn miette. Beneen mooy gis nañ ci semaine yi passé justice Sénégal nu mu def, mooy le cas de Bougazelli. Suñu dëkkandoo la nag, ñu ñëpp Géejawaay lañ dëkk, mais du question de Bougazelli kese, mais ay Karim Wade tey mun nañ ko wax, mun nañ ko wax ci keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak cas yu bëri tey ñi nga xam ne justice bi kumba am ndey la ak kumba amul bàyyi. Ñun mu nekkee ñun ay doomu Sénégal lañ, nekk doomu réew mi, mais bu nekkee Sénégal dafa am Sénégal bu ci kaw bu ci suuf, loolu moom dèjà ñun xam nañ ko, mooy ñu ñàkk ak ñu am ak ñu amut, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Waa Dakar ak xam nga ñu dëkk ci région yi aussi.
Amuñu même pied d'égalité ci lépp. Lépp Sénégal dañ ko lal ci politique. Soit yow sa papa moo nekk ci nguur gi, wala sa mbokk, wala sa nijaay, wala xam nga ku la gën a jege rek, moom la ñuy teg à chaque fois sa kanam. Justice ñëw na. Le cas de Karim Wade, ñëpp xam nañ dafa traité ay dossier ci suuf, moo ko génne mu dem. Tey ñu si doon wax ñëpp ruus nañ, muy journaliste yi doon wax non Karim nee na, Karim nee na, kon Karim musta wax. Ñu àndoon woon naan Karim nee na, Karim nee na, Karim dina génn, Karim dina ñëw, kon Karim musta wax. Waaw, ba tey Karim dafa soxla nguur gi, Karim day dem campagne, Karim moom mooy xam nga secrétaire général de PDS. Ba tey gisuñu Karim. Karim ñëw yóndewut, defut dara. Karim mu ngi toog ne sell, bindut, waxut, defut vidéo, defut dara. Te internet moom fu waay nekk mun na wax lu mu bëgg a wax. Kon Karim, ça veut dire ba tey mu ngi prison, dafa signé ay kayit pour dem nekk wala laa am tëdd Dubaï wala xam moo xam fan la tëdd lekk xaalisam. Man loolu laa mën a jàpp sama gis-gis. Kon askan bu doon xeexal Karim, dem taxaw tribunal di sol ay tiset fii di xeex di xuloo di saaga, tey am nañ gàcce, am nañ leen naqari, parce que seen temps boobu nag mënoon nañ ko def feneen, xeex ci leneen li nga xam ne jëriñ askan bi. Tey nga ñëw ci cas de Bougazelli wala tey cas Thione Seck, génn prison, affaire faux billet lañ ko jàppee. Am na ki mu àndaloon, tur bi laay fàtte, mooy naar boobu xam nga tubaab la. Ba muy ñëw audience, presque dañ ko perfusé fu nekk, mu toog ci 16. Ñu ne Thione Seck moom dafa feebar, ñu bàyyi ko moom, ñu téye ko moom. Léegi Bougazelli moom dugg na prison quelque temps, ñu jàpp ko, ñu ne bon ñaata milliards nañu waxoon ci loolu sax. Léegi Bouga xëy nañ may ko liberté provisoire parce que nee nañ bon c'est pas dafa feebar, xam nga du genre mooy bëgg nañ ko setal rek parce que Macky Sall la àndal. Léegi ñu sàcc ginaar, ñu amee bor 100 000, ñu amee bor 200 000, ñi nga xam ne ñoom dañ leen jiiñ wala ñu leen takkal après ñoom nag ñoom wala booy yu xëy di agressé ñi nga xam ne benn téléphone lañ sàcc wala affaire bu ñàkk fayda. Waaye léegi ñoom dans tout ça nag, ñoom dans tout ça ñi may waxaat rek mooy ñi nga xam ne ñooy àtte à chaque fois, di leen ñaan, di leen wax ñoom dañuy sóoraale, surtout nag fi nga xam ne fa lay jaar ci commissaire d'abord balaa muy dem ci procureur. Di ñaan aussi procureur bi nga xam ne à chaque fois moom mun na def clémence, mu koy def ci jeunesse sénégalaise, surtout ma banlieue bi, surtout nag, surtout parce que kuñ fi defeere rek xamal ni parent sonn na, yaayam sonn na, surtout yaay yi. Tibb añ di yóbbu rek dafa metti, dafa metti. Jël war a seeti aussi prisonnier, dara gënu ko metti. Prisonnier seeti ko dafa metti. Di nga yeewu bul comprendre 5 heures du matin, nekk ci embouteillage, yegg uti doo comprendre. Del def clémence maanaam des fois ci atte bi da ci def clémence bu baax bu baax bu baax bu baax. Waaw, xam nga même bu nekkee am na yi ngeen waxoon temps yi ngeen doon jéem wax mooy bracelet électronique pour aussi yooyu aussi bu ngeen ko mënee ut aussi pour aussi ñi nga xam ne ngeen leen war a tëj, ñi nga xam ne defuñu yenn cas yu grave yi ngeen xam nga di ngeen leen mën a limiter am fu ñu yem, bu ngeen leen soxlaa ngeen jël leen aussi, loolu da ciy am solo. Juste aussi tellement que ni bon di wax aussi monsieur le procureur xam ma ministre de la justice xam ma kan affaire cuune yi ngeen def keroog ci cas de Assane Diouf, c'est pas normal. Assane des fois ak nu mu munti mel, des fois aussi bon man je suis avec lui parce que day wax dëgg. Saaga nag kenn du ko rafetlu, waaw ñun ñëpp ay doom lañ, ay nit lañ, ay doomu aadama lañ. Saaga moom kenn du ko rafetlu, saaga moom dafa ñaaw. Mais des fois day wax li nga xam ne aussi moom noonu lay waxee, noonu la gisee. Bon man ci li muy wax, selon li muy wax mënu ma ci ànd parce que saaga yee tax, mais li muy wax aussi dëgg la, lu am la, lu existé la. Sénégal moom lu neex waay def, lu neex waay def. Waaw, mais beneen bi keroog noonu ni ngeen ko jàppee yëfu cuune dëgg dëgg la. Assane génnu Sénégal, tere ngeen ko génn réew mi, mu ngi fi. Assane am na kër, am na famille, am na ay mbokk, am na ay xarit, am na fréquentation. Bu ngeen ko bëggee jàpp mais ñëw leen en plein jour, ngeen ne ko dañ la soxla, dugal ko ci oto bu ndaw yóbbu ko, kenn du xam. Mais pagaay boobu ngeen def yëpp mais dafa am sens. Ñëw kër jàmbur, dajji buntu jàmbur, dajji buntu néegam fajar teel, c'est la police aussi amul sens. Mu ne ko jàpp en plein jour. Assane à chaque fois foofu lay toog, ñëpp di ko romb. Ay nit la dëkkal, dafa am famille, am yaay, am papa, am ay doom, am soxna, am ay rak, am ay dëkkandoo. Nit aussi, nit ku nit aussi du mala quand même. Assane c'est un citoyen sénégalais avant tout. Xam nga beneen bi aussi tamit mooy le cas tey jii nii de politiciens yi. Su ma waxee ne politiciens yëpp laay wax, ñëpp nag, muy opposition, parti au pouvoir ak ku munti doon. Dama bëgg yéen jeunesse sénégalais ngeen xam ne gëm politiciens yi gëmuñu leen. Lépp lu ñuy wax pour seeni poos a tax wala seeni bopp. La preuve en est que ñun fekk nañ Ablaye Wade muy nekk opposition, même mu nekk ay xale lañ, lu ne wax na ko. Fekk nañ Macky Sall, Macky Sall moom moo nekkoon président directeur campagne Ablaye Wade en 2007, moo def lépp pour mu falu ne Ablaye Wade moom moo gën a. Après quelque temps am naa problème, Wade génn ne ok Ablaye Wade baaxul quoi, Ablaye Wade moo dafa bon, bon Ablaye Wade nit ku baaxul la, Ablaye Wade baaxul ci réew mi, Ablaye Wade bu yore réew mi, réew mi di dox parce que nii nii xool ay faayam yëpp wax ko. Te pourtant moo ne Ablaye Wade bu falo.
Parce que li fal Abdoulaye Wade en 2007, ñëpp xam nañ ni, mun nañ wax ni moom la, moom moo toog ànd ak ay spécialistes, comme ni ñu ko mën a waxee, ñu bind, def taxaw seetlu ne fii dara manqué na fi, fii war nañ ko mën a yokk, fii war nañ ko mën a yokk, fii war, xam nga, dressé benn programme. Ci programme boobu ñu dressé, mu taxaw moom défendre programme boobu ba Sénégalais yëpp ñu gongo. Après am na problème ak Abdoulaye Wade parce que je sais pas, doom ji xam ma, mu jékki-jékki tourné ne ok, Abdoulaye Wade baaxut, dafa bon, tam na ko fi sax dëmm. Après moom ñu fal ko. Mais tey moom mu ngi def lu gën a yées. Vraiment, man Macky laa voté la, saisel naa ko sax pour vous dire, mais Macky c'est un président décevant. Macky comme ku amul ay conseil, comme ku amul ay conseil, dama la koy wax de, comme ku amul ay conseil. Ku la wax Sénégal mu ngi dox, day wax lu ko neex. Ku la wax population nekk na ci jàmm, day wax lu ko neex. Ku la wax sénégalais yi kontaan nañ, day wax lu ko neex. Sénégalais yi kontaanuñ ci yow Macky, yow ak nguur gi ñëpp ak ñi nga àndal ñëpp, sénégalais yi kontaanuñ ci ñoom. Ay booy lañu utiliser nag di leen fay nekk ci internet di wax Macky patati patata wala nii nangam, mais muy yow kenn kontaanu ci yow. Même Alioune Sall sa rakk mu nekk Géejawaay, Géejawaay kontaanuñ ci moom, Géejawaay kontaanuñ ci Alioune Sall. Ku la ko wax, ku la wax day kontaan nañ ci yow te Alioune Sall yow dalay wax lu ko neex. Waaw, vous êtes des, xam nga, tey mun nañu wax ni tey président décevant nga, yow ak ñi nga faral ñëpp. Ah waaw, ñun dañ leen di wax rek ngeen xam nga liggéey pour askan bi quoi, ngeen bañ a liggéey pour seen bopp ak seen i njaboot. Askan bi dañoo sonn, yërëm leen askan bi. Vraiment loolu cri de cœur la di wax jeunesse bi aussi nañu am xel di bàyyi di topp politiciens yi nga xam ne amuñu benn njëriñ, amuñu benn njëriñ. Waaw, ñu ngi leen di aussi ñaan aussi ngeen partager vidéo yi, ngeen aimé page bi, di leen wax ni lii moom bon chaque 15 jours day am, di déglu seen commentaire aussi, di leen wax dañuy waxtaan rek aussi ak seen suggestion. Du question que ni dañu nekk ak benn politicien nekk suñu ginnaaw nag, pour ngeen xam ko, amul benn kilifa bu nekk suñu ginnaaw. Ay jeunes lañ, taxaw seetlu dañuy def chaque semaine, dinañ taxaw seetlu wax, du critiquer nag. Lu ñu gis ñu def ko aussi mu nice dañ ciy wax, lu ñu gis aussi mu ñaaw dañ ciy wax. Du question politique bi kese, c'est aussi bonne volonté boo xam ne mun nañ wax ci moom wala ay cas yu bëri. Xam nga, di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ziar, di leen wax ba beneen yoon incha allahu rabbi.